Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Te ñëpp xam nañ ni taxaw di xeex pour Sénégalais du une chose aisée, du lu yomb, lu metti la nag, lu méttee métti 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 la. Ñu koy subir nag, di ko dund ak philosophie, ànd ak Sénégalais yi, muy metti lool nag, ñu koy dund ak ñoom. Des fois sax ñu ciy doj ay coups yoo xam ni xëy na bu ñu waxoon Sénégalais ñu déglu ñu, loolu dañu ci fekk. Mais ñi wax ak des fois ñu dëgër bopp, ñi wax ak des fois ñu gaawut a gëm, ñi wax ak des fois ñoo xam ni pour nga convaincre leen lu ne ngay daj ba ennemi bi fekk la fa sax wala fekk leen fa gaañ leen yéen ñaar. Te xamoon nga ni ba nga ko naan jógal ñu dem boobu, xamoon nga ni ennemi baa ngi ci yoon ba, waaye du la nangoo dégg. Tant que docteur après la mort amul rek, du ànd ak yow dem wala daw. Loolu yëpp ñu ngi koy daj nag, ndax lépp lu ñuy dund nii waxoon nañ ko Sénégalais yi. Amul tar fatal ay ni lu gën a ndaw lu Sénégalais di dund loo xam ne waxuñu leen ko woon. Waaye saa yuñ ci tollee rek, ndeysaan ndeysaan ngay dégg, nga dégg ma ne ndeysaan rek ndeysaan. Saa yu ma tollee ci situation yi rek, ndeysaan laay wax ne ci sama peuple. Yaa xool lii yëpp wax naa leen ko, waaye dëgër nañ bopp, du ñu dégg, réer nañ benn xeetu réer boo xam ne topp nañ ñoo xam ne réeral rek lañ leen di def, réeral rek lañ leen di def ak tardel leen ba ennemi bi fekk leen fa. Malheureusement, di ñëwaat encore di wax Sénégalais yi li ma leen doon wax démb ak bërki démb, di leen wax ni man duma rêveur te jàpp ma sama askan di leen révélo, di leen wax lu dul dëgg ba ay mbir bett leen ci wala ay mbir daj leen ci, seen yaakaar tas wala li ñuy xaar duñ ko gis. Man damay am gàcce siggi di leen xool. Moo tax je préfère leur dire la vérité, rien que la vérité et toute la vérité, pour ñuy waajal seen bopp te xam ne mbiri du yomb, te xam ne mbiri xeex a koy def. Ba ñu bàyyee suñu ànd, mooy ànd bi nga xam ne moom la dëkk yépp yu révolté wu def, mooy dëkk yu libéré wu yépp def, mooy ànd xeex, mooy une nation bu taxaw déterminé wu wàcc ci terrain bi xeex frontalement, mu libéré bépp nation. Buñ ko bàyyee ne duñ dekkatuñ ci loolu, ne dañuy négocier léegi ci biti, dañuy négocier mbedd mi, dañuy dem toppi justice, laa leen xamal ne leen duñ fa jëlee ndam, duñ fa jëlee ndam, duñ fa jëlee ndam. Ñu tàmbalee dugg, ma ne leen yéen a ngi dugg ci benn marathon judiciaire boo xam ni yéen a fay ñàkk, yéen a fay tardé, waaye doo leen fa am ndam. Du doon tey, du doon suba, te ànduma ak yéen ci marathon judiciaire boobu. Saa yoo leen demee ñu may leen ndam, ngeen jubilé, ngeen ñëw moo laa jubilé, ma ne maa lànk jubilé wu ma, je sais que doo leen ci am ndam. Te ba suñu jonn Yàlla tey, maa ngi socc samay bëñ di leen xool te di xam ne mun naa leen bàyyi ba yow mi diin jusqu'à l'extinction du soleil, doo leen am ndam ci justice boobu tant que Macky Sall mi ngi fi. Seen yaakaar bu tas rek ngeen ciy jëlee, jubilé tey, jooy suba, noonu ngeen ko nar a jàppee ba ñu tëj élection yi, ba ñu def ay élection sans Ousmane Sonko. Te mi ngi ci yoon googu lañ mës a nekk. Moo tax j'ai jamais jubilé bi nga xam ni benn juge taxaw na ne Ousmane Sonko moo am dëgg. Ñaari yoon jox nañ ko dëgg, mais ba tey affaire ba ndar keppagul. Te ñu ngi joué ak marathon judiciaire boobu noonu ba jeex na. Lu tax ma ne jeex na? Le 26 le Cour suprême di tëj ndar kepp mbir yi. Gouvernement sénégalais bi, agent judiciaire bi nee na moom day dugal maanaam pour casser li juge Ousmane Racine Thioune wax, dans 10 jours lañ ko may. Imaginez-vous, dans 10 jours mu war a dugal, ñoom ñu dugal seen këyit pour casser décision boobu. Fii ak le 26, ñaata jours a ci des? Dara du fa des. Le fii ak 26, 10 jours desatu ci. Te ñoom am nañ droit fii ak 10 jours pour ñu dugal loolu. Loolu moo tax tey ay avocat Ousmane Sonko dem nangu luñ leen ñu dugg DGE, parce que ñi ngi naan affaire bi c'est loolu noonu juge bi waxoon mënugul nekk parce que ñee dañuy dugal, mooy gouvernement bi. Loolu moo tax joxuñu ko ko. Donc léegi fii ak 10 jours fekk ñoom ñu tëj Cour suprême, tëj, jël dossier yi mu yor, bu Ousmane Sonko du fa dugg. Léegi nag recours boobu ñoom bu ñuy dugal day fekk ñu tëj ndar képp am mbir ya. Yow fii ak ñoom le 24 xaw ma 25, ñoom seen yoon newul ci, la décision est exécutoire immédiatement. Loolu da ngeen koy wax dëkk bu am justice. Il faut nga xam fi nga nekk, jungle nga nekk, nekkoo ci dëkk bu am justice. Dëkku bandi nga nekk, ay bandi salte ñoo jàpp Fulbert Sambou, rey ko sa kanam, rey Didier Badji sa kanam, rey François Mancabou sa kanam, tëj ay doomu aadama, ñoom Karim Xrum Xax, plus de un an bientôt, tëj ay jigéen sa kanam. Kon yow war ngaa mun a xam dëkk bi nga nekk te nga bàyyi di réciter ay justice lii laa lay arrête. Tu dois nga face à la réalité. Le recours que suspensif, si pas suspensif, Macky Sall règne moo nekk ci dëkk ba di jaay doole. Justice amu fa doole. Que mu nekk lu suspensif ak yu des suspensif ak yooyu yëpp ay kàddu kese la, ay ŋaaka ñépp la, énergie perte la. C'est des bandits, des mafias qui dirigent ce pays-là et vous le savez. Il faut faire face. Ngeen nangu jël ay responsabilités te bañ a fuir seen responsabilité di ñu sonnal ak justice suspensif, non suspensif, répressif. Vous savez très bien que vous avez affaire à un bandit, vous avez affaire à un criminel, vous avez affaire à un koo xam ne gëmul justice, di jaay doole. Ngeen koy wax ay waxu ay récita, ay naxa sa xandang, justice lii, justice là, et vous êtes là, affaire bi di avancer, ngeen nekk di wax justice, justice ñuy avancer, ngeen di ba jeex na. Ni ngeen ko nar a jàppee ak ay hors la loi yuy liggéey di ñeen jaay doole ba mu jeex tàkk. Le 26 mu jeex. Après vous allez me dire répressif, suspensif ou répressif ou je sais pas quoi avec vos éléments de langage là. Il faut faire face. Dama leen xamal ne leen Macky Sall est un bandit boo xam ni combat am mooy Ousmane Sonko du dem ci élection yi, mooy dafa pare pour éliminer Ousmane Sonko ci élection yi. Bu xasee ba éliminer Ousmane Sonko ci élection yi, mu ne les gars, lu ci des bàyyee leen ma ko, je vais baliser le terrain. Ousmane Sonko moom rek laa gis ni mooy ennemi bu ñu fi mën a jëlee. On va éliminer Ousmane Sonko, je vais vous baliser le terrain, lu ci des yéen yéen a koy gérer. DGE bii lànk Ousmane Sonko pour jox ko fiche yi, kooku mooy organiser élection yi. DGE bii lànk bi ngeen gis nii muy bu ma xaatee ko téewaate, kooku mooy organiser élection yi. Yéen déjà bëgg ngeen dem ak ñoom ci ay élection boo xam ni ñoom DGE ñoo koy organiser, ñoom ñiy def lu salte lii, administration bi def lu salte lii, nga xam ni impartial, taxaw di jaay doole, di def fitna, agression, ñooñu war a organiser ay élection. Yéen ngeen ne am ngeen confiance pour DG organiser ay élection sans Ousmane Sonko et vous êtes confiant que loolu buñ demee ci DGE bi organiser nii, ministre de l'Intérieur bi nar a organiser nii, ñoom état bi ñoom ci boppam di organiser ay élection ci éliminer Ousmane Sonko ci banditisme d'État. Mais foofu ban yaakaar lañ mën a am? Fan lañ ko mën a amee? Fan? Donc il faut que ñu jóg ci suñu bopp. Li ñu am fii yéeme na, doy na waar. Ñiy organiser élection ñoom ñooy jaay banditisme, ñooy jaay doole, ñooy jaay sañ-sañ. Musuñoo bàyyi seeni pexe. Quand je vous entends parler, c'est bien beau de rêver, de dire loo xam ne yow xam nga ni tegoo ko fenn. Quand j'entends ces gens-là dire que non, ñoom Macky Sall dañoo paniquer, dañoo c'est des bandits sans foi ni loi yu lay rey ak sang froid. Arrêtez de rêver, de dire que ñoom ay dañoo tiit, dañoo tiituñu. Ñu ngi réunion, ñu ngi def seeni pexe. Lu leen Macky Sall wax leer na: je vais en finir avec Ousmane Sonko, vous balisez le terrain, ngeen def deuxième action. Li fi am yépp Macky Sall moo koy def Ousmane Sonko. Li fi xew yépp Macky Sall moo ko teg Ousmane Sonko. Et il les a bien dit: je vais éliminer Ousmane Sonko, l'arbre qui cache la forêt, et le reste ngeen gérer ko. Te loolu lañ nekk di def nii.
Loolu lañ nekk di def. Xaw ma ñan ñoo taxaw di gëmloo yenn Sénégalais yi. Man xaw ma rêve yooyu ci yan live lañ koy jëlee. Damay gis des fois ñu utiliser ay termes yoo xam ni je me dis que ces gens-là n'ont absolument rien compris. Dégg non, ñii dañoo tiit, non, dañoo paniqué wu. Mais qui vous dit ça? Parce que man, je suis pas des liveurs. Quel liveur ñoo leen di gëmloo ni Macky Sall di dafa tiit, parce que dafa kii? Mais c'est des gens bandits sans foi, ñu lay rey ak sang-froid, taxaw rey la en sang-froid. Vous nous parlez de kii dafa ragal, dafa tiit, mi ngi lox-loxi. Mais ban kañ la mus a bàyyi? Kañ la mus a bàyyi? Li gën a grave li Macky Sall def, mi ngi ko commencé def bi ñu bàyyee xeex bi. Bi ñu bàyyee xeex bi, lu gën a grave loo xam ne ñi ko woon def, ci bu ñu bàyyee xeex bi la ko def. Analyser leen bu ñuy xeex li fi doon am ak bu ñu bàyyee xeex bi li fi am. Ngeen xool lan moo ci gën a am solo. Bu ñu bàyyee xeex bi, des ci suñuy virtuel, ci la affaire yi gën a ñaaw. Bañ doon xeex, am na loo xam ne sañuñu ko woon. Foofu lañ nekkoon ci fitna, foofu lañ doon làqatu ci hôtel yi, foofu lañ doon bàyyi seen kër yi, foofu la juge bi doon nekk këram, yanu jabaram, ñu yanu seen i ëmb yére di daw di làqatu. Foofu noonu la jàmm amul woon, foofu lañ nekkuloon ci jàmm. Bi ngeen teggee armes yi, xeex bi, ci lañ am seen jàmm. Dawatuñu, làqatootuñu, dematuñ fenn, ñi ngi toog di def li ñuy def, di def seen i pexe, muy sotti, di avancer, di progresser. Arrière uñ benn yoon, benn yoon. Administration bandit di agressé, benn Thiendella Fall di def lu muy def boobu ba léegi. Benn yoon Sénégalais yi tooguñ, taxawuñ ci bunt bi xeex. Mais yow kan, mais kan mooy nekk Sénégal sax di def yëfu salte, di paniqué wu ci dëkk bu toog kepp, ñoom ñëpp toog ci keppar di wax, nga paniqué wu? Waaw, ku la gëm lool ne ko day kàcc. Nit ki di sauver table am, di sauver chaise am, di sauver pouvoir am, mu jaral ko bakkan, muy rayante, di rey say nit, di def lu nekk, nga ne kooku dafa paniqué wu. Mais tu rêves debout ou quoi? Nu mu paniqué wu? Yow xeexoo, xeexaanoo, yaa ngi toog ni tëkk ci di naan sa ndox mu sedd, di naan sa glace, di commenter, nga ne moom dafa paniqué wu. Tu vas comprendre que paniqué wul. À la dernière minute la ngay comprendre ni kii paniqué wul, kii c'est un criminel, c'est un agresseur qui panique pas devant pour mun a sauver sa chaise et t'éliminer. Il panique pas. Il faut qu'on se dise la vérité et d'arrêter de faire rêver ces gens-là. Ce peuple-là doit être debout. Ce peuple doit se révolutionner. Ce peuple doit se révolter ou fuir ses responsabilités et l'assumer. Ce qui se passe dans ce pays est scandaleux, scandaleux, du jamais vu. Dëkk bu ay gor nekk, lii mënu fa am. Dëkk boo xam ni boobu ba léegi DGE, juge bu nekk jox na Ousmane Sonko droit, jox na ko dëgg, te kenn mënu fa jëlee fiche, kenn mënu fa jëlee fiche. Dëkk boobu mënul dajale sax 100 personnes ñu taxaw DGE. Vous pensez que ça c'est sérieux? Vous pensez que ça c'est sérieux, vous? Et il y a des gens qui vous font rêver, des gens qui ont fui les responsabilités et qui vous font rêver, qui vous disent que non, bu leen xeex, toog leen fu ngeen toog. Je vous dis, boo leen xeexul, toog fu ngeen di toog, vous allez perdre, vous allez perdre, vous allez perdre ce combat-là. Un esprit qui se révolte pas est un esprit mort qui est appelé à la mort. Wallahi billahi, boo leen xeexul, vous allez le perdre. On va tous perdre, yéen ak man. Et vous savez ce qui se passe dans ce pays. DGE, même 100 personnes mënuñu fa taxaw. Ay avocats yi taxaw di xeex, ngeen ne yéen nañ taxaw xeex. Est-ce que avocats yi ngeen gis tey dañoo toog di xeex? Dañoo taxaw. Mais avocats yéen lan ngeen bëgg ñu leen génn leen? Avocat pa bu bijaa weex tàll di dóorante ak ñoom, di bumaxante, ñu koy bumax, ngeen toog fu ngeen toog ne non, bu ñu xeex, bu ñu xeex. Je vous ai dit que Macky Sall nee na day organiser ay élections par la force sans Ousmane Sonko. C'est ce qui dit que le recul, Macky Sall ne veut pas reculer les élections. Ku leen ko wax day kàcc et je le défie. Le programme de Macky Sall, c'est pas de reculer les élections. Ñu ko ko proposé sax dafa lànk, daf ne maay wañ loxo Ousmane Sonko wañaar, def ay élections sans Ousmane Sonko, du ma ko arrière, du ma ko reculer. Te yéen xam ngeen ni nit boo xam ne la day matt, bu mattee du bàyyi. Macky Sall parewul pour reculer ay élections. Ku leen ko wax, man Mollah Morgun, je le défie, waxul dëgg.
Macky Sall a pris tous ses bagages, lépp lu mu amoon jël na ko ci palais boobu. Mi ngi ci jeexitalam, pare na ca. Ba mu bëggee dugg troisième mandat, ba mu ko bàyyee la ci pare. Même njabootam jël nañ seeni bagages, même njabootam jël nañ seeni bagages, moom jël na ay bagages am. Ku leen wax ni Macky Sall daa bëgg reculer élection, day kàcc. De source sûre laa leen wax rek, day kàcc. Macky Sall nee na day organiser ay élections sans Ousmane Sonko. C'est le seul objectif de Macky Sall. Du arrière élection, du toogaat fi. Daf ne day jaay doole waa Pastef, maa leen di jàpp la wax, wañ seen loxo, xeex ak yéen, organiser ay élections par la force ci seen bët ngeen di gis, sans seen leader Ousmane Sonko. Loolu mooy objectif bi, loolu mooy projet bi. Ku leen wax leneen, man maa la wax, day kàcc. C'est un rêveur. Duñu leen wax dëgg, parce que nit ñi dañoo bëgg dégg, di leen wax li ngeen bëgg a dégg, di am ay vues, di am ay like. Dofuñu. Y a des propagandistes, des populistes yoo xam ne dañuy toog, duñ leen wax la réalité, di leen révéler pour des j'aime, pour des likes. Duñ leen wax dëgg ji, te xam nañ dëgg ji. Il faut ñu taxaw, il faut ñu déterminer wu. Ay juge def nañ lu ñu war a def. Ay paa bu saxi bijaaw weex tàll taxaw buntu DGE di xeex. Après kenn dina gëmloo ni yow waroo xeex. Il ment. Bu avocat wu Ousmane Sonko demee bay bu ma xante, est-ce que foofu mooy place am? Avocat wu Ousmane Sonko, est-ce que foofu mooy place am? Bu ma xante mooy place am? Bu defoon li ngay def, kon day ñëw ñu ne ko amul rek mu dem ñibbi, doo fi dugg rek mu dem ñibbi. Mais avocat yi sax ñooy génn di xeexal population bi. Lu ñu war a xeex, avocat yi ñoo koy def. Population bu war a génn déterminé wu, manifesté wu devant ci DGE, léegi avocat wu Ousmane Sonko moo koy def. Ak paa boo xam ne ñoom ñëpp moo leen mag moo koy def. Xale yi toog seen kër yi, ñaan leen bu leen xeex, toog leen. Waa ji xeex lay wër. Waa ji ba bëggoon xeex, xeex na. Waa ji ci xeex bi la nekk ba léegi, mi ngi jàppaate. Waaye yéen, man kan, man xaw ma man ñoom lañ la ñu woowee xeex. Macky Sall jàpp na seen nit yëpp, jàpp na suñu nit yëpp, dugal ci kaso yi, ñii mu rey, ba léegi mi ngi jàppaate. Ñu naan waa ji xeex lay wër. Ban xeex la ñuy wax? Ban xeex la ñuy wax? Kañ la Macky Sall bàyyi xeex? Xanaa dafa jàppagul sa papa, dafa jàppagul sa yaay, dafa jàppagul say frère ak say sœur, moo tax nga ne waa ji bëgg xeex lay bëgg. Mais ñun ñii muy jàpp suñuy mbokk, ñun ñii muy attaqué suba ngoon guddeeg bëccëg, ñun ñii muy jéem a xool nu ñu rapatrier suba ngoon guddeeg bëccëg, ñun ñii xam ay nit yu ñu jege yu muy jàpp suba ngoon guddeeg bëccëg, ñun xam nañ ni waa ji musul arrêté xeex. Donc yow mii di wax loolu, daf nga wane ni rek yow kenn songu la, moo tax nga jàpp ni waa ji xeexul. Mais ñun ñii di gis mu ñuy attaqué matin, midi, soir, xam nañ ni waa ji mi ngi xeex, musul bàyyi xeex bi. Dafa duggagul sa kër, dafa duggagul sa kër, dafa laalagul sa papa, dafa laalagul sa yaay, dafa jàppagul say frère ak say sœur. Mais ñi nga xam ni mi ngi téye seen jëkkër yi ak seen jabar yi, seen doom yi, ñuy dem ci kaso bi suba ak ngoon di seeti seen papa, di seeti seen yaay, di xale yi di seeti seen i doom, ñooñu mënuñu taxaw ne Macky Sall xeexul. Mais comme yow jàppul sa dara, c'est normal nga ne non, xeexuñu parce que moom dafa bëgg xeex. Mbete ku xeexul yaa ko yëgul. Mais ñun ñi muy xeexal xam nañ ni muy xeex bu baax nag, xeex bu saf sàpp. Ku jàpp liir, ku jàpp koo xam ni kër goo xam ni nga dugg fa, dugal fa ay cocktail molotov, jàpp kër ga yëpp. Papay jàmbur bu deful dara mi ngi ci kaso bi, yaayu jàmbur bu deful dara mi ngi ci kaso bi. Liberté 6, ab liir ñi ngi ko fay nampal, yaay ji deful dara, doom ji deful dara. Ab mère bu am doom bu am 10 ans mi ngi fa di foo. Boo duggee kaso Liberté 6, yaay ji deful dara, doom ji deful dara, nga ne waa ji xeexut. Tey rek mu dem kër Bintu Faatu, Bintu Faat Cissé, Ndey Faatu Bintu Cissé, dugg këram tey, dajji buntu ba, yóbbu ko. Yaayam ak ay waajuram yëpp ñi ngi noonu topp policier di wër seen doom bu jigéen. Nga ne waa ji xeexut. Te kooku dañ ko invité Seneweb kese, muy wax ci waxu projet am armement kese. Tey ñu ne ko buddeet jël yóbbu, nga ne waa ji xeexut. Bu leen xeex, waa ji xeexut, xeex lay wër. Mais vous parlez de quel xeex? Dafa duggagul seen kër moo tax. Bés bu duggee seen kër di nga xam ne waa ji ngi xeex ba léegi, musu ko bàyyi, parce que daf ne Ousmane Sonko du dem, mi ngi xeex. Yow yaa xeexul, xoolal bu baax, waa jaa ngi xeex. Daf ne Ousmane Sonko du dem ci élection yi ba suñu jonn Yàlla tey Ousmane Sonko demul ci élection yi.
Léegi ñu ñëw ngeen topp leen ci ay marathon judiciaire. Ousmane Sonko du egg sax. Non, Macky Sall dafa paqueté Ousmane Sonko avant sax Cour suprême. Man maa ngi préparé Sénégalais yi naan leen Badio Camara boobu bu ma leen di wax du léegi. Man pour man Ousmane Sonko day yegg sax ci Badio Camara, ndekete yeggul sax ci Badio Camara. Te ko teel a paqueté, teel a paqueté jeu, tak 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 tak, delloo ko ginnaaw, tëj affaire yi, eggul sax ci Badio Camara. Ba ci Badio Camara sax yeggu fa. Bu Badio Camara yi yor liste yi di wax boobu, Ousmane Sonko moom mi ngi ci justice bi. Balaa, parce que ñoom dañ koy yóbbu Cour suprême. Jour bu Cour suprême di jot këyitu ñoom Macky Sall yi, boobu day fekk ñu tëj, day fekk ñu tëj élection yi, tëj nañ ko. Bu si Cour suprême di àtte, day fekk ñu tëj élection yi. Même Cour suprême bu ñëwoon naan waaw ok nañ ko ko delloo, gars yi ne ñun tëj nañ sañuy élection. Cour suprême ne ñun tëj nañ sañuy élection, xanaa déwén. Léegi nag gars yi après retourné ñu am nañu naan non, moment boobu moo jar a xeex. Ay ba mbir yee jeex nga ne moment boobu moo jar a xeex. Yow ban boobu koo wax du jóg, koo wax du jóg, koo wax du jóg. Ndax bañ bu ko DGE di def, yaa ngi taxaw di xool. Bu ñuy ping pong ping pong judiciaire Ousmane Sonko, di ko ping pong, di ko ping pong ba affaire ba jeex, temps ba jeex, match ba jeex. Mais xanaa booy échauffé lu loo benn joueur muy échauffé wu, di échauffé wu, di échauffé wu ba temps bi des 5 minutes, nga war a nekk dañ koy dugal wala match bi tas di rajax, nga naan da ngay bàyyi ba arbitre bi tiré pour fin, après ñu kuy échauffé wu boo ko dugalee ci biir fu mu jëm, match ba jeex na. Te foofu la ñuy mujjee, foofu la ñuy mujjee ak ñoom. Balaa ñoo juger Ousmane Sonko, janvier la jëm, janvier, janvier la jëm. Cour suprême le 26 la koy tëj, ñu dem di ko juger ci janvier. Mais caaxaan yooyu ñun ñoo ko war a seetaan ñun. Depuis 2021 ba suñ joon Yàlla tey, kon tey la ñu war a mën a seetaan gars yi ñëw paqueté Ousmane Sonko, génne ko ci ay élection ba mu set wecc, raxas ci loxoom ba mu set wecc, te deful yëgu tënut. C'est scandaleux ce qui se passe dans ce pays. C'est scandaleux ce qui se passe dans ce pays. Lu ma gën a métti mooy ñuy gëmloo ni seetaan leen nit yi nekk ci kaso bi, ñu ne bu leen xeex, nit yi dee, bu leen xeex. Mais ban peuple moo libéré wu te xeexul? Ban peuple moo libéré wu te xeexul? Léegi Macky Sall moom day libéré, day éliminer Ousmane Sonko facilement, jël ay nitam ñu organiser ay élections comme ça, comme ça. Après ñun ñi amaat yaakaar ne dañuy dem faqat, mais kooku jaay bandi noonu ba dindi suñu leader ci élection yi, mais kooku mooy organiser élection yi. DGE bandi bii ñooy organiser élection yi. Dëkk boo xam ne ñoom amuñu sax confiance ci DGE, mais nan la ñu mën a seetaanee DGE boobu di organiser? Mais ban dëkk moo baax di seetaan DGE bii bu ñoom Thiendella Fall di organiser ay élection? Kan moo koy seetaan? Kan? Kan moo koy seetaan? Ñii di bumax, ñii di teg fa seeni policier ne gars yi du ñu dugg, di leen agressé, di bumax ay avocat. Lu avocat bi loolu du rôle am, c'est les Sénégalais qui devaient faire ça, mais ils l'ont pas fait. Avocat bi def ko. Gàcce ngalaama paa bi, maître Clédor, gàcce ngalaama père, yow def nga sa wareef de. Bu mu desee cours et tribunaux, taxaw nga défendre sa client ba mu mat sëkk, ba nga jël droit. Peuple war a génn taxaw foofu noonu, génn ñu toog seen kër yi di commenter, nga dem ñu lay bumax, di bumax, te pourtant kenn fayu la pour nga dem ñu lay bumax. Nga dem ànd ak dafe ñu leen di bumax ak di agressé que lu ne. Loolu du woon sax seen, bu leen neexoon ngeen ne non, da ngeen di ñëw, ñu leen non, doo leen dugg, ngeen ñibbi, ndax bëgg lu yomb. Bon, ñoom tam mënoon nañ ko wax de, non, xeexuñu, xeexuñu, gars yi bëgguñu xeex lañ bëggu, xeexuñu. Maître Clédor bu ko neexoon tam yor discours boobu, xeexuñu, mu ñëw DGR ñu ne ko doo leen dugg, non, xeexuñu, gars yi bu leen xeex, xeexuñu, ñu dellu. Mais gis ngeen li ñuy résister, dëkk dañuy résister, dëkk dañuy résister. Ousmane Sonko musul wax kaddu, musul wax sénégalais yi kaddu bu leen résister. Mu loolu, ça n'a jamais été le discours de Ousmane Sonko, même ba ci biir kaso bi.
Ousmane Sonko n'a jamais dit aux Sénégalais toog leen seen kër yi, bu leen xeex, bu leen wax, bu leen def dara, toog leen. Ku ko gis na ma ko wax, ku ko dégg na ma ko wax. Ku ci yor benn information ci page Ousmane Sonko fu mu waxee Sénégalais yi toog leen, bu leen bouger, bu leen def dara, toog leen di accepter lépp lu ñu leen teg, bu leen xeex, na ma ko génneel, na ma ko kenn génneel. Ay mbir yu ñu créé la, gëmloo ko Sénégalais yi, Ousmane Macky Sall xeex lay wër. Yéen foo leen teg loolu? Ban xam-xam la? Kan moo leen ko wax? Mais na leen woon lan moo tax mu ne Ousmane Macky Sall xeex lay wër, xeex lay wër pour toog fi. Macky Sall bëggatu fi toog, pare na ci. Daf ne day éliminer Ousmane Sonko, ñu baliser terrain bi, candidat am dem. Loolu mooy le programme de Macky Sall. Je vais éliminer Ousmane Sonko, baliser terrain bi, lu ci des dinosaure bi daane naa ko. Léegi di ngeen mën na nag lu ci des, yéen DGE, yéen waa APR, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, ñu def lépp, baliser naa terrain bi, daane naa dinosaure bi. Lu ci des nag ñii mooy ñi sew sewaan yi, écraser leen, sàcc élection yi, def li ngeen di def, et puis on passe. Na DG organisé, na ministre de l'Intérieur organisé, allez, nañ teg suñu mbuxoon ak njuuj njaaj ak def, mais le dinosaure moom nañ ko éliminer. Loolu moo nekk objectif am, te mi ngi ci, te musu ko bàyyi, moom mi ngi ci xeexam. Moo tax ma ne képp ku ne Macky Sall xeexul, daa jàppul sa baay. Mais boo duggee kër Ousmane Sonko, duñ wax ne Macky Sall xeexul, ndax seen baay lañ jàpp, seen jëkkër lañ jàpp. Yow lañ jàppul sa baay, moo tax nga toog fu nga toog naan non, kenn duñu xeex, duñu xeex, dañoo jàppul sa baay. Mais ñi dem di rang ci kaso ba xam ne ni Macky Sall la ngi xeex ndax jàpp na seen baay. Jigéen yi dem ci kaso ba di rang, di yóbbu ceeb, di yóbbu ndékki, ñooñu xam nañ ni jàpp nañ seen jëkkër, kon xam nañ ni waajaa ngi xeex. Kon ku boo déggee discours boobu, xamal ni kooku xamul yoonu Rëbës. Foo déggee discours nit bu lay wax na, xamal ni jàppuñu baayam, jàppuñu yaayam, jàppuñu magam, jàppuñu rakkam, jàppuñu dara ci moom. Moo tax mu yor discours boobu. Xamal ni ga jaabantewul ci kaso yi, xamal ni yóbbul añ, yóbbul reer, xamal ni demul armeel ya di jooy rakkam bu ñu rey. Maanaam dundul conséquences yooyu, moo tax mu jàpp ni waa ji xeexul. Mais ku ñu nangul nga nangu ay droit am. Macky Sall la ngi xeex à 200%, 200%. 200%. Macky Sall, loolu wax naa ko ba daaneel, yàgg na, mënuma revenir aat ci wax ya. Nee naa leen Macky Sall troisième mandat bi ba mu ko bàyyee, bàyyi na ko, bëggatul toog, jël na ay bagaasam, ay njabootam jël nañu seeni bagaas, bëggatul toog. Gars yi bu ñu ñëwee sax di ko wax arrière élection, daf na leen duma arrière tous, duma arrière tous la leen wax, wutuma lu may arrière. Maa fii def ay élection comme si ku jaayante Ousmane Sonko ak ay nitam. Maa fii def ay élection sans Ousmane Sonko, dinaa ko fi def. Gars yi na ko mu ne le février, fin février 2024, maa fii def ay élection. Man Macky Sall, ma xool ba xam na ca Samba di ci dem. Maa fi def ay élection sans Ousmane Sonko. Moom loolu mooy objectif am. Objectif am du ay toogaat fii, objectif am nekkatul ay toogaat fii, nekkatul ay arrière élection, buggu ko. Nee na day téye Ousmane Sonko, du dem mu def ay pexeem, xool nu fi candidat am toogee. Point. Ku leen wax daf fee bugg a xeex pour toog fi, maa ko défier, man Mollah Morgun. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Xaw ma nag foo leen déggee wax yooyu. Souvent j'entends des gens ñuy def genre kii yooyu ak dañuy ak ñenn ñi, non, dañuy topp justice. Ban justice? Justice bi jeex na. Xanaa koo topp ba mu dugg këram jeex na. Ban justice? Ñeneen nañ dañuy dugal recours, jël seen temps ngeen ma ay suspensif ak défensif ak ay orientatif. Depuis des xanaa lu ngay wax bu sottiwul nga changé. Kay wax avocat bi wax suspensif sax daa dem di xeexi. Chat, man daal comprendre ma ko. Avocat bu nga xam ne moo xam lépp, moom daa dem di xeexi, moom waxul suspensif ak défensif. Suspensif, défensif, moom waxu ko, dafa dem di xeex ne damay dugg, damay dugg, damay yóbbu kayit bi, da ngeen may dox.
Nag sa waay, ku gis sa baay di xeex nag nga war a xeex. Boo xeexul sax, gis sa baay di fippu nga fippu. Boo xeexul, gis sa yaay di fippu nga fippu. Xanaa loolu sax mooy deretu góor quoi. Boo xeexul ba gis sa baay di xeex nga, sa waay, boo xeexul sax nga àtte, nga àtte. Boo xeexul ba gis sa yaay di xeex, xanaa même boo xeexul nga àtte. Mais munoo toog noonu rek. Lan la? Non, dañ ma ne bu ma xeex, non, dañ ma ne, mais la chose est très grave. La chose est très grave, ce qui se passe dans ce pays. C'est scandaleux. On est fatigué là, on est fatigué. Dañu alerté ba tas, yuuxu ba tas, affaire yi di ñëw. L'ennemi est en face, di avancer. Ngeen di ñii arrière rek, ñii avancer, ñii arrière rek. Ba fan fu ñu jëm? Dos au mur, dos au mur lañ jëm. Boobu ba léegi ñu ngi arrière. Depuis bu ñu jàppee Ousmane Sonko, arrière, dos au mur, ñii ñëw, ñii dem rek. Ñii fan lañ jëm? Ñun fan lañ jëm? Avec toujours des rêveurs nag. Et quand est-ce le Sénégal, quand est-ce le Sénégal un jour dajaloo dem buntu DGE, mettit lu lu maître Clédor mettit lu, mettit lu lu Daffé mettit lu? Quand est-ce, kañ la Sénégal di dajaloo taxaw buntu DGE ne nous réclamons les fiches de Ousmane Sonko? Ñëpp laa wax, tout le Sénégal, opposant ñëpp. Kañ? Wala c'est normal, qui ne dit rien consent. Qui ne dit rien consent. Kañ la Sénégalais yi di jóg mobiliser wu dem buntu DGE, jàkkaarloog ca Ndella, ne ko nous voulons, nous réclamons, nous le peuple sénégalais réclamons des fiches pour Ousmane Sonko au nom du droit? Kañ? Nii lañ koy bàyyi daal. Ay Daffé di fa dem, ñu koy bumax, doo fi dugg, maa fi dugg, doo fi dugg, dinaa fi dugg. Mu indi avocat, bumax, doo fi dugg, naa fi dugg. Peuple bi toog ak des rêveurs. Non, Mollah, c'est pas grave, lépp lu mun a am, on va gagner. Comme si c'est Dieu moo wàcc na leen vous allez gagner. Yàlla du gañaloo kenn ci caaxaan, Yàlla du gañaloo kenn ci toog. Vous n'allez jamais le trouver ni dans le Coran, ni dans la Bible, que Yàlla wax fenn ne un peuple gagne un combat ci toog kese, sans rien foutre, sans faire des efforts. Yàlla du tekkil benn doomu aadama sans effort. C'est comme si c'est Dieu qui est descendu wax ci nopp yenn nit yi. Man, j'ai pas même compris. Sànq rek je parlais avec quelqu'un depuis l'histoire, maa ngi wax ni mu ñëw naan ma non, benn sëriñ bu nekk ginnaaw buntu Samba Kri Kokki lu tudd, non, kooku lu mu wax dëgg la. Moom nee na Ousmane Sonko ci boppam mooy dem ci élection yi, day gagné Macky Sall ba pare, après Macky Sall jox ko caat. Sànq bi mu ñëwaatee, ma ne ko waa sa waay, kooku sëñ boobu mi wax ba léegi, sëñ boobu mi wax ba léegi quoi. Non, Mollah, je te le dis, dans 6 jours je vais lui demander ana sëriñ bi. Dans 6 jours je vais lui demander ana sëriñ bi. Mais pourquoi Sénégalais yi gëm yenn ngëm-ngëm yoo xam ni ñoom lépp pour ñoom dañ koy négocier, wala yépp pour ñoom ay fir di sëriñ la, jinne jinne lu faraj faraj? Mais sëriñ yooyu bu ñu ayoon, Sonko dina dugg ci kaso bi. Ñaata sëriñ ñoo doon wax Sonko du dugg ci kaso bi? Ñaata ñooñu ñoon dañu gëmloo ni Sonko du dugg ci kaso bi? Sëriñ Samba Kër Kokki nee na ma sëriñ ko du dugg ci kaso bi, mu ñuq nee na ma Samba buj barek nee na ma sëriñ bii nee na ma ku nekk benn fas yi, ku nekk dañuy xool dëkk yu sori nag ñu yóbbu fa benn sëriñ, sëriñ bu nekk ginnaaw ndimbi Kokki, sëriñ bu nekk tous. Loolu lañ doon wax, Sonko ngi ci kaso bi. Sëriñ yooyu yëpp ak ñu leen doon wax yëpp muut lañ def see, kenn déggut kenn. Fen rek la ñuy def, fen rek. Dëkk boo xam ne lànk ne duñu xeex, ku la dàq mën a dóor dóor, indi la ab sëriñ ne la kii nee na sëriñ bii du nekk, lu mu wax dëgg la. Ana sëriñ? Ana mu? Ana ñaata sëriñ ñoo leen waxoon fii yéen ne Ousmane Sonko du mës a dugg ci kaso bi? Ñaata? Ana mu? Wala yeewul ci kaso bi? Fen rek. Nii la ñuy ñëwaatee encore, Ousmane Sonko ci boppam mooy dem. Fu ñu ko teg? Gars yi, bàyyi leen nelaw yi, bàyyi leen nelaw yi, bàyyi leen rêve yi. Jant bi naaj na, jant bi soo na.
Mbéj leen nelawkat yi ñu jóg. Le danger est là en face de nous. Mbéj leen nelawkat yi ñu yeewu. Sotti leen leen ndox ñu yeewu. Nelaw bi yàgg na. On risque Sonko bañ a dem ci élection yi à 6 jours. Conseil constitutionnel dina génn. Mbéj leen nelawkat yi, mbéj leen rêveurs yi. Loo gisagul bul ko gëm. Loo gisagul bul ko gëm. Loo gisagul bul ko xaar. Loo gisagul bul ko gëm. Loo gisagul bul ko xaar. Sonko mooy gagné, Sonko ci boppam mooy dem ak loo gisagul bul ko gëm, bul ko xaar. Boo bëggul tardé. Même bu la nit xoolalee ne la milliardaire ngay doon, da ngay toog di ko xaar, doo liggéey. Milliardaire ngay doon, donc naan sëñ boobu moom xam na ni yow da ngay toog nii rek, mu ne la, sëñ bi ne la yow de milliardaire ngay doon, nga yeewu toog. Sa papa doo liggéey? Non, non, liggéeyu ma. Maire bi ñëw ne doo liggéey? Non, liggéeyu ma. Lan la? Ah non, gis naa ab sëriñ Samba Krikok yi nee na ma milliardaire laay doon. Doo ko mus a doon, doo ko mus a doon. Yow mi sa bopp sax yaa kàccloo sëriñ bi, yaa kàccloo sëriñ bi. Xëy na sëriñ bi bu la waxee ni Sonko day dem, parce que dafa gis ni yow da nga war a xeex pour Sonko dem. Mais da ngaa kàccloo sëñ bi, ndax xeex liggéeyoo, nga toog xeexoo, mais sëñ bi day kàcc, wax ji day kàcc, te yaa ko kàccloo nag, yaa ko kàccloo de. Ndax moom gis na ni Sonko day dem, mais dafa gis ni daf la waxul ni boo xeexee day dem. Yow da ngaa jàpp rek Sonko day dem, mais dafa am jaar-jaar. Xëy na waxu la lu tax mu war a dem, xëy na sa xeex moo ko yóbbu. Xeexoo nga toog, mais du dem, c'est tout. Léegi so premier débat bi, sëriñ ya génnoon, ñaa ñu génn naan sëriñ yi nee nañ, dañ ne woon Ousmane Sonko, sëriñ yi nee nañ du dugg ci kaso ba, ma nga ca kaso ba, daanu nañ foofu. Ñu ngi ñëwaat dans 6 jours. Am na ñu naan Sonko ci boppam mooy dem, mooy gagné Macky Sall dans 6 jours. Ñooñu tëj seen gémmiñ ñépp,